Contrôler ci TikTok bi. Ne ma su ma génnaatee lii ak lii ak lii. Fajar ba tey maa ngi lay wër, gisuma la. Nga profité ma coupé, nga wax li nga wax yëpp, wàccee nañ ko, te li nga wax si laa lay tontu. Kaliphone, doo daw de. Ma ni ko daw. Kaliphone, doo daw de. Déedéet, duma ko may bës. Ay dof la, duma ko may bës. Ba nga xamee ni dof laa, looy dugg si man yow? Si jamono bu normal, askan bu normal, fan ngeen gis askan bu normal bu gis dof buy dem, dof bu koketu, dof bu bëgg boppam, dof bu bilingue, dof bu intellectuel, dof buy làkk espagnol, français, anglais, mu toog jàpp ñàmburam, nga dugg kër dof bi, wax lu la saf, génn taxaw? Déedéet, déedéet. Dof bi nee na doo génn. Kaliphone, doo génn de. Sa waa tim waruñu la seetaan ngay génn, dafay ñaaw. Déedéet, déedéet. Dégg naa ñu ne ndam bi ngeen di foqati ci Modou Lo jox ko Eumeu Sène. Modou Lo moom lañ xam ci arène bi, kenn du Modou Lo. Parcelle seul, ñun Modou rek la ñuy topp, amul dara. Avec coupe, sans coupe, 23 victoires, 23 victoires, 23 victoires la Modou am. Benn def, su ma juumulee, benn match, benn combat nul ak trois défaites. Kooku mooy Modou Lo. Parcelle rek la ñuy topp. Coupe bi dina mel ni Sénégal ak Maroc. CNG du ko delloo, CAF du ko delloo, supporters yi duñ ko seetaan. Da ngay toog ñu play game bi. Yaa ràcc ma wuyu si la non, toogal ñu play game bi. Dinaa laay ba pare te duma la saaga, waaye dinaa la dóor dóor yi métti. Xanaa ma laa bali war rek. Xanaa ma biir jàlloo, xanaa doo fi jaar. Fii dëgër na kënkëng, fii dëgër na kënkëng. Bii du yooyu kali, bii du yooyu. Da nga foog ni boo waxee damay daw, damay dallu ginnaaw. Non, non, lu may daw, damay pour lan may daw di dellu ginnaaw? Dangaa bëgg làng, kaa ñu làng. Yow waroo woon daw, yow waroon ngaa rus toog naan ay duma ko may buzz. Yow man ngay may buzz, yow man nga war a may buzz. Dadi, yow da ngay kaa ci vie wu jàmbur yi. Man duma kaa ci vie wu jàmbur yi. Ñi may topp, topp ñu ma pour kaa, dañ may topp pour li may wax ak expérience ak business, entreprise ak samay vibes. Mais topp ñu parce que damay taf vie wu jàmbur yi di leen weer. Topp ñu parce que damaa jël taatu jigéen ñi def ko ci Telegram bi. Topp ñu ba damaa jël samay moroomu góor seen awra di ko def ci Telegram bi, di jaay ko gën a guddule. Yaa dem jël sutura jàmbur muy Serigne Nandite Cheikh Ahmed Cissé def ko ci Telegram naan lu ndaw la yor, te yow yaa ngi no, yaa ngi yor, waaye li nga yor demul. Yow yor nga, bi nga yor moo ëpp ba su Serigne Nandite, mais kattoo sa jabar. Raison boobu moo tax sa jabar jël say dëbës, say clic, say claque, say ëmb cere, say ëmb mbuus, say brosse ak say pâte dentifrice def ko ci mbuus yi ñuy jaay 2,50 dollars. Fa lañ koy jaay Carrefour. Non, fa Carrefour sax dafa pour buur yi la. Carrefour sax pour ndaanaani la. Pauvre yi fan la ñuy nuggee France? Pauvre yi fa Lidl. Très bien, Lidl. Mbuusu Lidl yi lan la jox? 2,50 euros yi mooy yu mag yi nga xam ne nekkul plastique, comme ñoom dañuy def biodégradable. Mbuusu Lidl yi lan la jox? Sànni say mbuusu Lidl si biir koj bi, nga ñàkk jom di filmer say propre mbuusu Lidl devant tout le monde. Parce que kattoo sa jabar, motif kattoo sa jabar, nga dem jël awra jàmbur, mu gudd mu gàtt, lu si sa yoon nga def ko si internet bi, kaay leen xool awra jàmbur. Waaye moom jabaram bàyyi ko parce que kattu ko de. Yow la sa jabar bàyyi parce que kattoo ko. Waaye yow léegi sa raccord bi nga yor, loo koy doyee? Mënoo branché jigéen ba mu saf ko. Certainement branché góor moo la intéressé, te loolu danañ si gën a xuus. Si oui ou non, branché góor moo intéressé Kaliphone wala branché jigéen, loolu dinañ si gën a xuus si yeneeni épisode, parce que bëgguma tëb film bi. Dama am crédit, dama am wifi, bëri ay yére, bëri ay lunettes, bëri ay jaaru nopp.
Sama jëkkër daf ma nopp te jël naa léegi léegi samay garab. Kon tey live bi yaakaar naa ne dina mën a neex, parce que su may saaga du ñëpp ñoo ko mën a déglu. Dama am beneen public, muy public gu kilifa, public gu intellectuel responsable. Ngoon maa bi ñoom laay àndal, mais bëccëg bi public gu yoole maan bi. Xam ngeen ma, dama am ñaari public, comprendre ngeen? Public gu bandi yi mooy booy yi, booy milieu yi, ak public boo xam ne c'est des responsables. Du ma saaga ñu may déglu. Heure bi ñëpp ngi seen kër, dinañ mën a déglu normalement. Kaliphone Sall, déedéet, doo delloo avance. Kaliphone Sall, kaa ñu bëree, xale bu góor bi, kaa ñu bëree, ku mbër ndaan sa moroom, kaa ñu bëree. Kaliphone, kaa ñu bëree, ku mën daan sa moroom. Kali, kaa ñu bëree. Fooy daw jëm? Doo jaar gauche, doo jaar droite. Dama la jox siège ak ndox mu sedda nga naan. Instant yi nag bëgg naa la saaga, mais duma la saaga. Lépp lu ma la war a saaga danaa ko def si benn mbuus. Sama mbuus bi laa koy def, sama mbuus pen panda bi. Saaga yi ma la war a saaga yëpp si mbuusu panda bi ba sama jëkkër indi laa koy def. Saaga yi ma war a saaga Kaliphone yëpp sotti naa ko si mbuus panda bi, tëj ko ba suba 7 heures du matin ma ubbi mbuus bi. Xaaral ma dugal nii mbuus bi si laa koy def ba suba ma dajji mbuus bi, parce que heure bi dafa am ay kilifa, moo tax heure bu baax bi la. Kaliphone Sall, tu vas aller où? On ne pleure pas. Kaliphone, c'est interdit de pleurer. Kali, c'est interdit de pleurer. On ne pleure pas. Kali, on ne pleure pas. Yow dinaa la woon dof nu muy mel. Yow ba tey sa vie, maanaam yéen xamagoo leen dof normal. Man dama leen woon dof normal ni muy mel, maanaam dof bu yor ay këyitu dofam, di naan ay garabam, di topp ay rendez-vous am. Yaa ngi dégg, médecin yi di ñëw si kër gi, jëkkër ji ñëw di ko jox dosam, muy summeeku di solu. Xëyuma gontuma, sama vie bi yëpp fii laa ko ba nar a def, toog fii di leen wax ay bal, boole ko ci nag di sangu di summeeku, parce que tamit je suis une fashionista, je peux pas qu'avec les mêmes habits. Moi, je suis obligée de garder le style. C'est avec classe que je fais tout ce que je fais. Il faut qu'on comprenne, faut qu'on comprenne, faut me comprendre. Donc dañuy teg audio Californie ba muy bàkku ak ba ma ko daanee, parce que match bi moom, jël bi moom leer na nañ, daa génn saako yi. Moo toog nii, duma la may buzz. Su waxee ba sonn dina noppi, dina wax si man, wax si Sonko. Déedéet, duñ ko politiser lii, duñu ko politiser. Waa kër Ousmane Sonko, yéen maa ngi ñëw, loo leen yàkkamte wala yéen xamoo leen ma? Waa kër Ousmane Sonko, yéen xam ngeen ma, non? Duma seen gan. Lan la? Lu tax patriote yëpp bëgg buruxlu, ku nekk di def vidéo patriote, ku nekk di génn, waaw Sonko seul, Sonko ku ko Sonko sànku. Mais man dama dugg fii ak visa si dëkk bi, visa laa fi duggee de. Ngeen def pétition pour ñu génnee ma si dëkk bi, mu mujj am sama asylum, ngeen du fi mujj am kayit, mu mujj am jëkkëru américain. Wala loolu du ndam? Gisoo leen ko? Ngeen ne toog muy dox jeex na, may gën a toog muy, may gën a toog muy dox. Luy wax ji am def ko nii moo dàq noir bi feeñaal. Luy wax bi, Pastef, ban victoire ngeen fi am? Wax leen ma ban victoire ngeen fi gis fii boo leen war a mën a yéen Pastef da ngeen a xiif victoire fii, xiif victoire ba jaral na leen fekk caga Allemagne jël ko roof ko tàngoor, rof si sida ngeen roof ko tàngoor pour mu ñëw xeex ak man. Ani ana Ibou Dëmm? Ibou Dëmm am na lu ko doy jamono ji de. Xale yaa ngi koy cottal normal. Ibou Dëmm, gis ngeen Ibou Dëmm, temps yi situation yu mu nekk si ay defar rek la dëkk, amatul lumière, mi ngi noonu di wër fi mu ne nii. Lu mu def soof na Sénégalais yëpp, sappi na Sénégalais yëpp. Ibou Dëmm, gis ngeen ko, mi ngi noonu toog, xale yaa ngi koy defar lu, xale yaa ngi koy traversé aller droite gauche. Du ma tardé si moom. Adamo animu gis naa la voyante Yaay Fall, ma puce, je te fais un gros bisou, dinaa la woo si kanam. Yaay Fall, seetkat bi Yaay Fall nee na Adamo yow pare nga.
Mais Adamo, entre nous, Adamo fan la dem? Moom dafay doon yàq ay doomu jàmbur di teg seen awra. Même gàngoor bi la rek, même gàngoor bi la, même mbuus bi la. Fu mu dem? Gis ngeen Adamo bu toogee restaurant bu lekkee. Adamo dama koy xool, su ma koy xool dama koy yërëm quoi, parce que dama naan Yàlla moo ko sàkk, mais Yàlla daf ko moy. Adamo, Yàlla dalaa moy comme tyrannosaure. Adamo comme tyrannosaure, tétaratinarosaure, mooy genre dinosaure yu yàgg yooyu ak Waaye jur lu kenn xamul ban espèce la, ban espèce su batracien la. Kenn xamul ban espèce su batracien la. Kenn xamul mbottu la, kenn xamul mbóot bu sëy ak mbottu la, parce que mbóot yi doonoon sob lu ne, mbóot lu ne lay sëyal. Xamul mbottu la, xawma xaj bu doon tëdd nii rek, fas bu daal di koy rob. Kenn xamul ban genre nit la. Kenn xamul yaayam nu mu doon daanoo. Bàyyi leen di daanu, di def comme mère yi, di mel ni kuy épilepsie di jël. Daanu danga koy maîtriser, nga am daanu responsable, mën a jur doom ju baax. Mais daanu épilepsie mooy indi ay doom yu mel ni Adamo. Ubbi naa beneen front de guerre, maa ngi xaar tontu Adamo. Mais moom kooku moom duma si sonn, dinaa ko bàyyi mu wax Nabou Dash nii nii ñaa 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 saaga sama yaay, waaw yow lii lii dinaa Afrique moo Afrique garaawul. Damaa wóolu sama gàllaaj rek fi ne nii. Bal yi moom kër jàmbur yëpp laay dugg di sànni ay bal. Damay choisir nag bal bu ma jox, damay xool ku may tontu ak ku ma dul tontu. Bal yi daal nii laa koy def, dama ñëw sa kër sànni bal, boo tontoo duma tontu, ça dépend su ku may tontu. Mais dinaa la dóor bal ba nga xam ne dóor naa la bal. Adamo kenn xamul ban genre batracien. Xam nga batracien, xam nga jàngoo leen. Batracien mooy ay mammifère lañ, mammifère yoo xam ne dañuy dëkk ci ndox, waaye mën nañ dëkk tamit feneen fu dul ci ndox, muy comme gunóor, comme mbott. Mbott mën a dugg ci ndox, mën a dugg hors ndox. Loolu mooy batracien. Kaliphone Sall, doo génn de, doo dem. Même boo ñëwaatee ak leneen, première match bii man mii maa gagné bureau de vote yépp, ndax yaa daw, yaa daw, yaa génn kii bi, yaa génn saako yi. Arbitre bi dafa sifflé, ñu lewtoo, ma dóor la benn, nga recul génn ci saako yi. Kon man loolu CNG, yaa ngi dégg sama mag mortala làmb ak sama gars yi nekk ci làmb bi, war ngeen ma wax ku génn ci saako ba xam loolu défaite la wala victoire la. Yaa toog ne duma ko may buzz, bàyyi leen ko mu wax. Amul samay audio, man duma xeexee benn fan. Waaye nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xaar leen ma ñëw 2 minutes, ma ñëw, ma am lu ma réglé. Am soir instant ñu ngi ci les premières 24 heures du 72 heures, mais le soir léegi, le soir amul saaga. Kilifa yi laa bëgg nu à l'aise, nu waxtaanaale, nu dàkkaale temps. Saaga bi dugal naa ko ci mbuus bi, mbuusu panda bi, mbuus bi yi ma war a saaga Kaliphone yëpp def naa ko fii ba suba 8 heures heure Amérique ma génnee saaga yi. Léegi ñu teg vidéo Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi bi, jot naa ko, ma teg ko, après ma tontu ko, ma teg Kaliphone, après ma eggale si Kaliphone. Pour ki yaa ne Kali da nga dof, damaa dof, wéruma. Toogal nga seetaan live dof. Bienvenue kër dof yi, ici c'est kër dof. Toog leen, bienvenue kër dof, y a pas de problème. Yéen toog leen ngeen seetaan.
May daggatal ay saaga de di ma teg bu naan ab saaga.
Tappate leen.
Yow xam nga ne yow man billaay xam nga ne man def man.
Tappate leen s'il vous plaît sama gars yi, tappate leen live. Sama téléphone bi man daal ay problème, téléphone buy fay man mooy sama problème. Problème téléphone buy fay, problème câble. Sama offre bi fay na, je sais pas comment je vais faire. Câble bi fan la nekk? Non.
Guys, une minute, ma xool lu jënti benn câble fii. Matériel yëpp laa yor, équipement yëpp, manqué wu ma dara, ay power bank, ay yii yëpp. Xanaa xamoo leen man sama liggéey lan la. Ay gadget nii, ay tablette, ay power bank, ay téléphone, ay kenn xamul, comme genre maquette man yooyu. Fi mu ne nii bombe bi taal Sénégal, maa ngi nii toog ci kaw. Maay Iran, Amérique. Trump lu mu waxoon? 24 heures la may Iran. Trump lu mu waxoon? 24 heures la may Iran. Fu ñu mujjee moom ak Iran? Pour ñuy topp géopolitique bi. Fi ne nii ni ma toogee nii, may Kim Jong Un, Kim Jong Un, sama tànk bi noonu foofu, bombe bi moo fa nekk, Hiroshima bi moo fa nekk. Su ma si tegee sama tànk rek, réew mi yëngu. Def leen nànk rek, kër gu ne da nga jot sa ndawtal. Def leen nànk rek. Comme Kaliphone Sall moo yee dof bi, moom moo osé fekk dof bi di nelaw, mu ñëw ba kër dof bi, mu ñëw ba kër dof bi, tooñ dof bi, daw. Dof bi génn, mu ne du ñëw. Ah déedéet, day ñëw. Yaa dugg kër dof bi, fekk dof bi toog, ànd ak dof bu dofu jëkk, dof bu góor américain bi ak dof bu jigéenu sénégalais exilé bi, ñuy doon dund seen mbëggeelu dof. Dof bi di xëy di fecc, nga ñëw ba si dof bi ne ko baal sa fecc yi, kaanu xeex. Dof bi fekk dof bi dafa safoon xeex, xamul ku muy xeexal, parce que mënuma tëb di xeex ak nit ñi nii. Waa léegi dof bi di xeex, nga ne doo xeex ak dof parce que yow nit nga. Waa léegi nit, ana nit buy tooñ dof? Ana ku wér? Ku wér du tooñ dof, ku wér sax du tooñ dof. Mooy fekk ku deful dara, mu jël ay xeer sànni ko. Mais instant yi kaa bii nii, ku wér nit njaay moo fekk dof bu toog, mu sànni ko xeer, dof bi bëgg a fayu. Nit ñi naan ko bàyyil, jàpp leen dof. Ñi naan ko dof bi dina ko rey, jàpp leen dof bi, jàpp leen dof bi, dof bi yemul si kali, dof bi dina taal réew mi. Très bien. Léegi nag kaawu Seydou Kane bi, su ma si xuusee day metti, day metti. Kaliphone mi ngi may laaj ay preuve. Il suffit ma génnee benn virement bu ma Seydou Kane envoyé man. Seydou Kane mënul set, parce que sa jabar doo ko virement, sa jabar danga koy jox liquide cash. Li ma mën nag mooy wan la datu liquide cash bi. 10 millions nga wax, dinaa la wan photo 10 millions ak date bi. Bu doo yor nga billet d'avion bi, nga génnee billet d'avion bi, ñu comparaître billet d'avion bi, période billet d'avion bi ak 10 millions yi. Su ma leen ko wanee photo bi ba xam méngoo na. Su méngoowee ñu continuer, su méngoowul mu am kenn suñu ñaar ku si arrêté. Commentaire yi d'accord ngeen? Man dinaa génnee liyaasu 10 millions si même période bi, parce que 10 millions la wax. Dani ma munoo génnee virement. Xaar leen ma teg audio yi, mais avant tout xaar leen ma teg Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi. Moom génn na, nee na bokkul. Fouta Ndiaye Tampi nee na xeexul, xuloowul. Isabali pardon, jullit laa, ku ma jaan jéggal dama lay jéggal. Bien vrai nag, amoon naa envie xuus tuuti sa kaak kii Fatouma, mais duma ko def. T'es une femme et t'inquiète, je fais pas ça.
Man ku ma ràccal ma ràccal, maa ko d'accord, mais j'ai tout laissé, j'ai tout, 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 tout laissé, j'ai tourné la page. Xar day weesu mbote bu bëggee doon kuy. Damaa tuub, damaa tuub, maa ngi toog sama direct, duma ci toog di ci jooy, Directement ci samay problème, saagante wu ma, xuloo wu ma, xeexu. Lu ma am ak lu ma ñàkk, maa ngi sama Nabou Dash. Defuma la, waxuma la. Barke Seydina Muhammad, fàtte woon naa sama jëm ci yow. Vraiment de, waaye sama cousin mel vraiment de. Billaay, man mbokk ngi nii di ma seetaan ci papa mag sama yaay rek a bokk benn baay.
Dëgg la.
Comprendre nga? Maa la ko ñaan rek, Nabou Dash.
Waaw.
Dama la ko ñaan, daggal leen ma lii, yónnee ma ko Nabou Dash.
Jot naa ko.
Loolu ma dagg lii.
Jot naa.
Daggkat yi daggal leen ma lii, nee na Nabou Dash. Fouta Tampi nee na nga baalal ko. Nii namaste. Nga baalal ko. Fouta Tampi nee na xuloowut, xeexul. Yow ubbi nga yow. Xuloowuma, katimi Yàlla di xeexuma, saagantewuma ay ndey, ñeppantewuma ay ndey. Ah, yaana ma maana na, je suis pas dans ça. Kaliphone Sall ngay jotee nga dem nodd ma ba ma ñëw teg ma di ma kattanday ñeppanday pour lan? Lu ma la def, lu ma jote ak yow, lu ma la wax? Kaliphone Sall waaye.
Waaw, léegi Fatoumata Fouta Tampi, Fouta Tampi, danga maa wax ma jéggal la, jéggal naa la. Na fa yam nag, bul si ŋaang, bul si yàbbiwaat. Bu la benn Sénégalais puus ngay augmenter sa wax ci loolu. Yamal foofu rek, yamal noonu. Danga ne woon ñu jox ma vocal yi pour wan na leen que dagg nañ jox ma ko. Jot naa ko. Comme jàmm nga ma si jàmm nga ma woo, woo naa la si jàmm. Mais bul ne defoo ma, déedéet, parce que mën naa teg fi nga ma def, mais duma ko teg. Comme danga ne xuloowoo, xeexoo, may naa la loolu. Ku ñëw ba ne la xuloowuma, xeexuma nag, dëgg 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 nga ba ko. Xeex ñaar la. Nee na xeexul, xuloowul, kon teg nañ ko nële. Voilà. Léegi nag ñu ñëw si ndey mbiligi gi. Lii dama doon won Fatoumata Ndiaye Tampi ni jot naa sa yóbbante, baal naa la, xeexuma, xuloowuma. Voilà. Mais yaa ngi Sénégal, yaa ngi Sénégal. Léegi pour fàttali Sénégalais yi, pour fàttali Sénégalais yi rek, wala jaru ko sax, day metti foofu, duma dugg foofu, day metti. Fouta day metti parce que dangaa ne xeexoo, day metti. Baal ma génn, baal ma, fair play, day metti, day metti, day metti, day metti quoi. Xuloowul les gars, nee na xuloowul, xeexul. Su ma tegee loolu day gën a am problème, day metti. Nit nag dangay nekk nit ku taxaw ne la xeexuma, xuloowuma, i sabali baal ma, loo si mën? Ah, lu muy bëgg xeex nag, ku taxaw ne ma xeexuma, baal ma, lu mu si mën? Xeexul. Xam mu wëri keneen kuy xeex, waaye Fouta moom xeexul. Naa wëri ko ma xeexal. Fouta nee na xeexul. Ah, Fouta nee na xeexul. Daa wëri ko ma xeexal. Fouta xeexul. Man guerre bi dara naa see wéeta. Commentaire yi, s'il te plaît, modérateur yi, bloqué leen ma Bamba moom mu fi ay tudd tuddu jàmbur fii. Fii du live keneen, fii sama live la. Kenn du fi bindu turu nit. Bloqué leen ma, loqati leen ma Bamba mu dem tëdd na li des si vidéo da koy dagg-daggaat. Xaaral dagg-daggaatee YouTube. Fouta xeexul, duma teg di ko fàttali dara, xeexul. Naa ut keneen koo xeexal. Fouta xeexul. Ñu teg si, ñu teg Pa Chocolat. Pa Chocolat mi bëgg Pa Chocolat mi bëggoon xeex la di teg. Xanaa xamoo Pa Chocolat bu dee sax dinaa koy ne ko kaan continuer xeex bi. Pa Chocolat doo yow, Pa Chocolat sa liberté provisoire kenn annoncé wu ko. Sa waa tim annoncé guñu liberté provisoire de. Li defet moom annoncé goo leen victoire de. Bi moom doo leen ko buruxlu, bi doo leen ko panel, bi doo leen ko siif, déedéet. Képp ku làkkatu woon si Kaliphone Sall bii doo ko siif, doo leen siif, bii doo leen siif. Man lu may xool si preuve, téléphone bi amul preuve. Xoolal sànq ba tey maa ngi dugg si preuve, ndeke bii amul preuve. Ah non, ankay am na preuve. Non, yi preuve yeneen yi, xaaral ma ñëw de def la gérer leen rek. Nee na nànk rek, nànk rek, nànk rek.
Xaaral ma commencé bloqué man comme modérateur yi ni excès guñu. Yow user kaay, soo demee nga nuyul ma Rox si Rox nekk fi, kenn du fi may bës kenn. Réglé leen, bloqué, bloc. Très bien, nii lañ koy def. Tontuma kenn, duñ génn gaam. Nii lañ koy téye ba live bi jeex, ñu seetaan Pa Chocolat.
Daal dinañ xam ne kii ay vices yu bëri ñoo jógee sa bopp bi. Ay tamit man ancien la.
Lii vidéo bu bees la. Pa Chocolat aka Kaliphone Sall sànq la ko def, lànk la nekkoon en direct. Xale yi yónnee ma ko, ma sangu ba set. Yaa ngi dégg? Ah, julli timis bu pare, def tuuti lippalees, jàkkaarloog yéen. Nu fas yéene toog fii nag, 21 heures moo jot fii, nu toog fii ba minuit, nu tëddi. Ma tëdd 5 heures de temps, 7 heures Amérique, 8 heures fajar bi, sama public fajar bi ñëw, nu ñappante dëggante. Pa Chocolat ma yëngalaat ko. Mais nii dañuy déglu Pa Chocolat fu mu génn tey.
Buzz bi la bëgg, nit ñi gën a abonné ci moom, nit ñi gën ko xam, vues di yokk. Du ma ko may. Bu saaga lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, après dina jékki-jékki nekkaat ci leneen. Ay yéen tamit, fii ba mu toog fii di tàllal Sonko, Sonko di wax bay dee, après jékki-jékki bàyyiwoon na Sonko, après day ñëwaat jàpp na Cheikh Yérim Seck di saaga. Cheikh Yérim Seck moo ñàkkal boppam fay li mu wax si Cheikh Yérim Seck yëpp dëgg la nag, am na ay preuve si Cheikh Yérim Seck. Cheikh.
Ah déedéet, Pa Chocolat, ku manqué ay vices, ku boppam wérul, kooku mënul wax ay dëgg. Yow nit njaay mais dara dalul, war a mën a gëm. Ku la wax nga gëm ma, bu ma gëm de. Yow dof laa, continuer foofu. Yow yaa dugal Cheikh Yérim Seck ci problème bi, ndax yaa dem taal sa live ne yaay défendre Cheikh Yérim Seck. Xaar ma teg vidéo bi.
Seck nag moo ñàkkal boppam fayda te yàgg naa ko wax.
Foog ñu teg vidéo yi parce que xam nga fàttali dafa baax ci histoire. Voilà, fàttali daa baax ci histoire parce que nit ñi dagg-dagg yi dañuy réer quoi. Après ku nekk da ngay xalaat lu la neex te du noonu. Ma wax la li tax ma dugal Cheikh Yérim Seck ci mbir bi. Ah, excisé waat ko, defaraat, defaraat circoncision wu Cheikh Yérim Seck. Yaa tax ma circonciraat Cheikh Yérim Seck. Circoncire nañ ko depuis 1904, depuis 1835. Cheikh Yérim Seck a été circoncis en 1835. Notre président de la République est sorti du lël en 1993. Cheikh Yérim Seck 1845 lan ko lëlal, lan ko excisé. Yaa tax bees ma yeesalaat excisé bi, yow Kaliphone Sall, ndax yaa toog kenn defu la dara, nga ne da ngay jëlal paaru Cheikh Yérim Seck, nga ne yow daal yaay défenseur Cheikh Yérim Seck ak Ndiaw Fall. Moo tax ma def leen lii ma leen def nii ñoom ñaar, à cause de yow sa gémmiñ gii. Ba noppi woon wax si wax si wax si wax si man rek, génnee kaaw Seydou Kane bi, Seydou Kane ak man ak yow kese. Kon day rester entre Seydou Kane ak man ak yow. Mais ñi nga tudd ñëpp laay téegal, ñëpp. Képp koo génnee si sa, képp koo tudd ci sama kaa bi dinaa ko téegal. Dara dama am ay mbokk, man nduru naa leen ko am ay mbokk. Aw ma dara, aw ma benn mbokk. Maa ngi nii toog, aw ma benn mbokk.
Nee naa la Cheikh Yérim Seck ba nga ko jàppee di ko sonal, ba ma Cheikh Yérim Seck woowee dugal ci ligne, dam la ni à part de tey bu ko tuddati, boobu nga ko gëj a tudd. Li may wax nii nag bëgguma ko woon, mais da nga commencé ëppal. Bu dee da nga wéradi, demal nga faju ji, mais munoo toog sa Amérique di vie sa vie, di won Sénégalais yépp que yaa ngi dund ak benn Américain. Dundu leen, xappi leen na doon sa jëkkër, mais tamit doo ëlbatiku ay doomu sénégalais nga bëgg leen jàpp di leen bëgg naan way.
Pa Chocolat lii la wax. Man lii moo tax ma dugal Cheikh Yérim Seck ci wax ji ak Ndiaw Fall, jongalaat leen, ma yeesalaat dagg paaka jongal bi. Yow yaa leen tudd. Lan moo ci sa yoon ci samay esclave? Lan moo ci sa yoon ci 14 kilos esclave ak ci un bergane esclave? Lu ci yoon samay jaam? Ah, ma jàpp samay jaam.
Sénégalais yi amel naa leen àq. Waa xëy tey foo dugg ban ngay gis ma daal di déglu sama bopp, xool sama bopp, liiraat sama bopp, ne sacré Nabou Dash. Man damay toog di retaan sama bopp, damaa rëy ba damaa rëy ba mënatuma ko muñ. Ma ne foog ma taal nu ree ko. Te man xaw ma su may xuloo, xaw ma lan moo may dugg rek. Nga gis commentaire ni naa la lëfu jamaa bi. Waaw waaw, Sénégalais yéen a foo da yàlla jàmm yàgg. Non, amel naa leen àq nag. Non, musuma gis lii benn nit may dund sama vie ak sama américain, tere Njaw Faal mu dund, tere jabaru Njaw Faal mu dund, tere Bergaan mu dund, tere ñaari Bergaan yi dund, tere Cheikh Yérim Seck mu dund, tere ñett jabar yi mu dund, mu ñaata? Huit personnes. Tere Seydou Kane mu dund ak ñaari jabar yi, muy 11 personnes. Tere Sonko mu dund, muy 12 personnes, ak 50 % yi nga xam ne 24 % moo des ci waa Pastef. Xoolal benn nit nga tere ñoom ñëpp ñu dund, te yow yaa ngi dund sa dund, ñëpp di ko gis. Xanaa duma am fulla. Xam nga ni Alima Gadji bu nekkoon fii dina ma woo ne ma Nabou doo Nabou sacré Nabou bii du yooyu de. Alima Gadji ngeen traumatisé mu dem. Man maay venger Alima Gadji, dinaa leen hanter. Je suis votre pire cauchemar et je serai le cauchemar des Sénégalais et je vais vous hanter de la même manière que vous avez détruit la vie de Alima. Dinaa leen hanter yéen Sénégalais yi ba boo leen gisatee vie wu jàmbur di ngeen ci maanaam def seen nopp yi ku bee dem. Da ngeen a bëgg a déglu fii jàmbur, dootoo leen ko defati. Pa Cakola mënul génn wax ni man damaa ëppal, man damaa commencé ëppal, maa ngi vivre. Nañ dégluwaat Pa Cakola. Sama américain bi moo indi coow bi, sama américain bi mu coow li yëpp américain bi la. Kon coow li yëpp Aana Njaay bi la, parce que loolu la di moom gis na américain bi, gis na li muy dund ak américain bi, sama mbëggeel ak américain bi moom bàyyi na ko xel de, parce que moom loolu wax di, parce que damay dund ak américain bi, awma droit wax si Njaw 14 kilos esclave, wax awma droit wax si Bergane esclave. Njaw sama esclave la, Bergane sama esclave la. Te Bergane moom duma ko waxati dara parce que yëngu dégguma ko fenn mu yëngatu. Moom na toog rek jàpp ñàmburam, xaar ba sama rabaat sama rab yi ñëwaat si moom mu jëlaat caution moom. Mais nii nii moom na toogee ne le Cheikh Yérim Seck nga tudd ak Njaw Faal, duma tooñar bi di si dugal Bergane, dañuy yem si Cheikh Yérim Seck ak Njaw Faal. Nga génn yow nga défendre leen comme yow yaa ma mën a téye, yaa dalal seen xel noonu, yaa dem dalal xelu Njaw Faal, dalal xelu Cheikh Yérim Seck, dalal seen xel pour bëgg a encaisser morning bi, jox ko sa indo bi. Fii indo bi du encaisser morning du dem. Sa Californie ripaas moo jeex la woon moo woon ni bu nekkoon ci suba si rek ma xorom, mais ngoon du ma xorom. Kenn du jël dose bu neex bu pare di xorom. Man su ma xoromee nii kon ça veut dire sama jëkkër li ma jox neexul. Bii neex na, bii neex na, bii neex na, bii bëgg na bii, bii bëgg na bii, bii neex na, bii neex na, bii neex na, ah neex na, bii neexul, neex na. Glace neex na. Xaaral ma jëlaat beneen glace bi daa sey sax. Xaaral ma daal di beneen glace bu congelé. Mënumaa wax di dama sama baat bi moo dee, foofu ma lekk glace di wax ice cream. Man damaa bëgg ice cream. Yow doo ma woo ba mu ñëw, après nga ne yow xeexatoo. Man nañ ma bàyyi man may wax suma sonnee. Man xanaa xam wax duma si sonn. Ba ma sénégalais xamee ba tey maa ngi wax, ba nii maa ngi wax. Fajar ba tey maa ngi wax, dem naa lijjanti li muy lijjanti, sangu naa ba set, toogaat naa fa di dama continuer wax. Su ma fayaat damay wax rek, dama noppalu. Waaye yow Kaliphone, dootoo gisati jigéen Ba naan yaa ngi koy jéem a yàq si internet bi. Yow Kaliphone, dootoo ko defati, dootoo ko defati. Seddul de, déedéet. Ah.
Nee naa la Cheikh Yérim Seck, ba nga ko jàppee di ko sonal, ba ma Cheikh Yérim Seck woowee dugal ci ligne, dam la ni à part de tey bu ko tuddati, boobu nga ko gëj a tudd. Li may wax nii nag bëgguma ko woon, mais da nga commencé ëppal. Bu dee da nga wéradi, demal nga faju ci, mais munoo toog sa Amérique di vie sa vie, di wan Sénégalais yépp que yaa ngi dund ak benn Américain. Dundu leen, xappi leen na doon sa jëkkër, mais tamit doo ëlbatiku ay doomu sénégalais nga bëgg leen jàpp di leen bëgg naan way.
Kaliphone mooy Nelson Mandela. Ngeen apartheid la bëgg xeex. Nelson Mandela 27 ans lañ ko tëj kaso. Yow yaa bëgg xeex apartheid, libération esclave Ndiaw Fall ak Cheikh Yérim Seck, si sa loxo nga bëgg mu jaar. Na neex, na neex Kaliphone, na neex. Yow yaay joxe fii ay leçon de vie. Yow mi jël vie wu Rugi, barki Dembo Ndiaye, jël taatu Rugi yëpp def ko ci Telegram bi. Rugi, elle n'a même pas 25 ans. Rugi am na, est-ce que am na 23 ans? Kaay.